Sénégal.
Internet, mbégte la ñuy am saa bu ñuy ànd ak yéen di leen dëgtal lépp loo xam ne rek moom moo tukkee ci biir réew mi, ay actualité yoo xam ne nag jot na fee jàll. Ñu ànd ci tey ak koo xam ne xam-xamam màcc na lool jëm ci yenn yi nga xam ne nit ñaa ngi koy def wala gis-gisam. Mu nekk koo xam ne mën nañu ko jàppee benn chroniqueur, naam liggéey bi muy def Sénégal déjà gis nañ ko, mu nekk MC Mass, rappeur. MC Mass, ginnaaw bu ma la nuyoo, dama lay bàyyi ak ñu ñuy seetaan, bu ko defee ngeen mën a nuyoon te ñu mën a xuus ci waxtaan.
Waaw Eva, maa ngi lay ziar, di ziar waa Sénégal yëpp, di leen nuyu, di leen baalu àq ci Korité bi jógee te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla suñu borom def fi jàmm, di ñaanal suñu Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi tamit ak bépp xalifa général Tidiane, Thiénaba, Niassène, waa jàngu bi, waa Sénégal yëpp, di ñaan suñu borom Yàlla def ci réew mi jàmm, wa salaam.
MC Mass, actualité bi ñuy njëkkee mu di affaire Dubaï porte à porte bi nga xam ne ñu ngi koy wax, ay sénégalais yoo xam ne seeni tur feeñ na ci. Ndaka nga jàngatee mbirum Dubaï moomu ba noppi, bu ko defee ñu soog a dugg ci xale jigéen?
Waaw, li ma ko jàngatee mooy di ko ñaawlu, parce que man jàpp naa ne sama réew suñuy jigéen egguñu foofu quoi, parce que bu ñuy xool, jigéen mooy kër, jigéen mooy yaay, jigéen mooy bàjjen, jigéen mooy tànt, mooy lépp, mooy yumpaañ. Kon jigéen doon na koo xamante ni dafa am valeur ci société bi. Mais buñ demee ba gis jigéen ñi ni ñu koy doxalee léegi fii ci Dubaï, wax dëgg Yàlla dañ koy ñaawlu trop trop trop. Te Sénégal ñàkkuñu ñàkk boo xam ne egg na foofu quoi. Il est temps ñu seetaat seen bopp, sàmmaat jikko yi, defaraat jikko yi, parce que li am solo ci doomu aadama mooy jikko. Ndax yonent bi, bi ko Yàlla di tagg, tagg ko ci papa, tagg ko ci yaay, tagg ko ci nijaay, tagg ko ci jikko ju rafet la ko tagg, wa innaka la ala xuluqin asiim. Kon il est temps mu jot jigéen ñi xamaat seen bopp, parce que man mënuma comprendre koo xam doomu aadama la comme yow, gënu la ndey, gënu la bàyyi, gënu la juddu, nga nangoo jël sa gémmiñ jox ko ko mu ciy def ay ginnaaw kër, rien que pour jox la xaalis. Man gisuma loolu daray àdduna lu ko jar. Te boo ñëwee fii di saaf, yor ay oto, jël ay appartement ci loo xam te yow boo xalaatee ni nga ko amee, sa yaram, sa xel dootul dal wala sa yaram dootul dal, war nga mën a seetaat sa bopp daal. Franchement ñaaw na trop trop trop. Te bépp jigéen boo xam yaa ngi koy def, nga bàyyi ko, di yóbbu ay nit di leen jaay, di seeg ay xaj fii. Man daal vraiment bu ma gisee vidéo bi daal, lu ma marqué la.
Nekkul n'importe quel jigéen moo koy def. Déjà bu ñu nee vidéo bi rek, dañ naan influenceurs yi, influenceuses yi du moins, ñoom ñooy def vidéo yooyu, ce qui veut dire que ne ñoom à chaque fois fi ñu leen di xaar nekkul nekk peut-être loolu la ñuy.
Waaw, parce que du question ne influenceur, mais yow mi ñuy influenceur yaa war a am sa fulaak sa fayda. Am na loo xam bu la ko nit bëggee defloo, nga xam ne waxuma la diine sax, mais aada wala jom ak ngor mooy ko war nga ko mën a bañ, parce que nit ku ne war nga am loo jomm la sa bopp, parce que am na yoo xam alal fii lañ koy bàyyi. Njuga Kebe anam milliardaire la woon, anam ana Jiili Mbay, keneen ak keneen. Ndax jigéen yi, Njuga Kebe gis nga ko bi muy présenté Sëñ Abdou Lahad këram gi, lu ko Sëñ Abdou Lahad doon wax suba ba ngoon muy wër fii la, fii mooy salle bi, fii mooy lii. Sëñ Abdou Lahad lu mu ko wax? Ah, bu àdduna doon kër, ma xam ne am nga kër. Kon xam xamal na ko ne àdduna du kër, lépp lu fi waaye mën am rek fi nga koy bàyyi. Te Jiili Mbay ñëpp, Njuga Kebe ñëpp xam ne Sëñ Abdou Lahad gërëm na ko, parce que lam liggéey Tuubaa ñëpp gis nañ ko, teg nañ seen bët, tax parce que alalam mi ngi ko doon jël di ko def ci yoonu Yàlla. Kon loolu lañ soxla ci àdduna. Mais léegi nit ñi dañ koy def pour tiitaru, pour wane sa bopp, maa dawal 4x4. Lan mooy 4x4? Lan mooy xaalis? Lan mooy immeuble? Lépp fii lañ koy bàyyi. Kon nit war nga mën a sàmm sa bopp, sàmm sa ngor, sàmm sa dignité, ba lépp looy def nit bu la ci gisee doo ci am gàcce. Mais alalu àdduna dama gisul lu ko fi jar. Ab naar nit la comme yow, Yàlla mi la bind, yéen ñëpp ay doomu aadama ngeen, wa kullu unaasin aadama, ñun ñëpp suñu maam aadama lañ soqe ko, muy der bu ñuul beeg bu weex bi. Kon nan la la gënee ba yow ba tax nga jël sa bopp jox mu ngay jox, ngay séeg xaj wala nga joxe sa gémmiñ mu ciy def ginnaaw kër? Loolu franchement lu ñaaw la, loo xamante ni lu ñu war a jug la, lu ñu war a taxaw la. Te képp koo xam am nga ci mbokk, war ngaa ko yedd, teg ko ci yoon.
Mais est-ce que yedd boobu dina tax peut-être li am Dubaï dootul amati? Parce que influenceuse yi déjà importance bi ñu leen jox, ku ci gis tey benn influenceuse mel ni comme si dangaa gis koo xam ne nitu diine la wala yooyu, te ku ciy dem danaan dafay dem voyage jëndi marchandise. Donc ñoom déjà influenceuse tur boobu rek, bu ñëwee bu ñu nekkee ay influenceur ba pare bëgg a ñëw di influencer waat nit ñi ci leneen loo xam ne wàllum ñaawteef la, loolu tamit loo ci mën a wax?
Waaw, loolu li ma ci mën a wax bari na, bariwul, parce que dama yaakaar ne tey alalu àdduna warul mën a tax nga jaay sa ngor. Parce que bu fekkee ne yow tey da nga ne sénégalais nga wala sénégalais nga, ci réew mi nga dëkk, liggéey moo la tax jóg. Dubaay nit nga fay dem di jënd ay marchandises di ñëw di ci am seen teraanga, ibbi seen ay magasin. Mais da ngay dem ba finalement tey jii képp ku dem pour Dubaay sax dañuy yaakaar ne loolu moo la tax a jóg, te or que yow loolu mën na la bañ a tax a jóg. Képp.
Képp koo xamante ni daal loolu moo la tax a jóg, na nga ko bàyyi. Képp koo xam ne, parce que li ma leen mooy li ma la wax rek, yàq dañu yàqaale der ñi nga xam ne sax liggéey moo leen tax a jóg. Parce que tey ku jugati ne damay dem Dubaï, dañ naan ah, bu dee am nga noonu lu muy xalaat, kii de looloo ko fa yóbbu, nekkati xaalisam bi muy jaay, li muy ñëw di tiitar yëpp, looloo ko fa yóbbu. Te or que yow mën nga ci bañ a bokk. Kon tey jii yow mi nga xamante yow yaay influence, tey bu la nit ne kaay ma yóbbu la Dubaï, nga laaj ko ci yenn condition la lay yóbbee Dubaï ak ci lan ak lan la la bëgg a liggéeyloo. Mais dañ lay jaay.
Bëgg l'argent facile. Am na ci jigéen ñoo xam ne tey bu ñuy dem dinañ xam ne lii moo leen di yóbbu, mais nañu dem gagné ci xaalis bu toll noonu, parce que ay 20 000 euros, 30 000 euros du ay caaxaan, ay millions la. Le fait que naar bi def ay kaka ci sa gémmiñ, nga lekk ko benn instant, ñëw dund ak sa xaalis boobu pour wane ne nii laa mel.
Mais loolu mën nga ci dee, mën nga ci jëlee feebar boo xam doo xam foo ko jël, parce que loolu su baaxoon Yàlla du def nga koy génne. Bu baaxoon Yàlla lu loo lekk rek suñu borom da koy bàyyi ci sa biir, parce que lim dem ba yàqu baaxul, moo tax suñu borom dogal nga war koo génne, yóbbu ko foo xamante ni kenn du bugg fa fanaan, kenn duus lu mu set set, kenn du fa fanaan, kenn du fa yenn, parce que ginnaaw kër yi ñu fay yóbbu moo tax. Yow nag boo mënee accepté nga jël ko dugal ko sa gémmiñ, lekk ko, après nga ñëw ne damay faju wala dara, loola ci dara yaa ko teg sa bopp. Ah, duus nga gay, parce que duus sax la tamit, parce que duus amul bakkan, noyyiwul. Yow ngay doomu aadama, am sa xel di xalaat, Yàlla sàkk la, digal la nga nekk ab jaam, kii di jaam comme yow, gënu la ndey, gënu la bàyyi, gënu la judd, alal àdduna da ko jar. Eva, nit ku ne dama liggéeyi, parce que li ngay am lépp dara jomb la ci, dara jombul doomu aadama. Fii ak yaa ngi dund, xamul sa wërsëg jeexagul ci kaw àdduna. Bu la dara jaral jaay sa ngor wala ngay def loo xamante ni ëllëg da nga koy rëcc wala nit da la gis dala ci xeeb. Lan moo ko fi jar? Lan mooy xaalis? Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, xaalis bi da nga koy dajale denc ko ci banque bi di ko xool, am naa 100 millions wala am naa 200 millions. Pourtant moom moo ko dafa nekk sa tur rek. Boo deewoon tey léegi keneen moo koy lekk, lu dul 7 mètre par quatre du la ci topp. Kon nañ bàyyi delloo suñ xel te xam ne li loolu amul benn njëriñ. Lan mooy 4x4? Lan mooy oto? Saa yoo xëy duggal ci car bi, duggal ci biis yi, fu gaa yi dem nga dem fa. Loolu dafa tere ànd ak sa ngor ak sa dignité. Lépp loo war a am sa àdduna di nga ko am. Mais bu fekkee yow da ngay dem pour jaay sa bopp ay xaj ak yu ñàkk fayda yooyu, lan? Non, man daal vraiment sama xol na xarit nag. Waa jigéen daal bu mënee dem ba sëkk xaj, man daal xamatu man kooku. Kon yow boo nga classe sa bopp xaj rek, ñu di puub ci sa gémmiñ nga nanguwaat ko. Ah, doon douce en même temps. Nañ seetaat seen bopp, xam ne ñoom ñooy yaay, ñooy jur wàlliyu, ñooy jur yénte, ñooy jur ku baax képp. Bépp jigéen boo xam ne yaa ngi koy def, na nga ko bàyyi te Yàlla tax. Nga seetaat sa bopp, xam ne da nga bokk ci askan bu baax, te ñi ko fiy def ñëpp boo leen xoolee ci askan bu baax lañ bokk. Nga teg sa yaay gàcce, teg say mbokk gàcce, dara àdduna jël ko fi. Nañ seetaat seen bopp daal.
Déjà ñu ngi def ay menaces di wax ne liste bi 43 sénégalaises la, am na ay influenceuses, am na ay miss, am na ay ñeneen ak ñeneen, ba ci sax peut-être ay animatrices yoo xam ne ñu ngi leen ciy dégg ba tey ci milieu influenceuse bi la ñu nekk. Donc bu ñu ñëwee tey, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay porteurs de voix di def yenn xeetu ñaawteef yooyu nga xam ne ay xale ñu ngi ci seen ginnaaw di ko copier, est-ce que du jouer ci côté éducation?
Waaw, bu baax sax, bu baax sax. Xam nga tey lu waay jëf sa bopp, ndax suñu borom dana man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Gis nga Eva, lu waay def sa bopp te danga koy gis. Te yow bu fekkee ne da ngay yare, ne da nga ne da ngay yare te yaruwoo tamit, wala nga ne da ngay jaay baax te baaxoo, di def lu bon, bés dana ñëw suñu borom weer la. Kon nit ku nekk war ngaa seetaat sa bopp, xam yow yaay kan. Parce que bu fekkee ne yow tey da nga ne yow da ngay joxe éducation bu baax, di jàngal ne di yar, ba pare yaa ngi liggéey ci suuf di macro ay nit pour dem di leen jaay ay naar pour am loo ci def sa poche. Sëñ bi, loolu jarul. Boo ko dee jox sa njaboot sax, yaa ngi jox poson sa njaboot. Nit li ngay dundee dafa war a lew, dafa war a set, dafa war a sell. Mais bu fekkee da nga bëgg a dund, man lu ma amee xaalis baax na, ah, loolu kat sëñ bi moom da ngay dem ba yow jaratu sax ngay julli, jaratu ngay woor.
Déggee woon ñu doon wax influenceur wala influenceuse sax mooy influencer nit ki ci lu baax.
Lu baax, looloo tax ñu koy wax. Te bu fekkee da ngay wax ci diine, di wax nit ñi lu baax te doo ko jëfee, jarul nga koy wax. Ndax ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, da nga ne nit balaa ngay digal nit ki lu baax, na nga koy jëfee ba pare nga doog leen koy digal. Mais yow mënoo ne yow nekk ci télé bi di wane ne yow nit ku baax nga, ba pare yaa ngi macro ci suuf di jaay ay doomu aadama, di leen liggéey lu liggéey bu salte bu bon, ay lii du dara, une minute nga koy def, après nga yàbbi ko, ñu jox la temps de xaalis, nga dem Sénégal di yumbaambay ak di pasar pasare. Dafa am benn sens. Leen seetaat suñu bopp te dem liggéey, Eva, te xam ne fii nit du fi lekk lu dul wërsëgam. Képp ku sa wërsëg jeex doo fi fanaan. Képp ku fi fanaan sa wërsëg ngi fi. Ndax bu sa wërsëg jeexee pare nga si àdduna, dootoo fi fanaan. Yow boo amee xaalis ba pare dee wala nga feebar feebar boo xam dootoo wér ba àdduna, lan moo ko fi jar? Loolu ñàkk fayda la. Man xet googu nan la ko mu nit mën a supporter sax, waxuma laa di ko def sa gémmiñ. Lu doy waar la. Nañ seetaat seen bopp, loolu moo ci am solo. Nit képp ku koy def nga xamante ni ah 43 personnes yooyu ñuy wax, ah bu leen gaa yi kalaatee nañ xam ne ñoo ko liggéey rek. Nit daal saa waay war ngaa mën a tegu ci dëgg, tege nit ñi ci dëgg.
Parce que boo ko dee def, suñu borom moo lay dimbaleel boppam. Mais fekkee na nga làkkatu ci suuf, bëgg a wan ci nit ñi kaw ne da nga baax, ci suuf fekk ne nit ku bon nga, ëllëg tamit suñu borom moo lay weer, ndax lu waa jëf sa bopp.
Am na ci ay tur yoo xam ne jot nañ ko génne déjà, mais le cas de Rango, Rango moom génn na wax ne na même bu fekkee mi ngi dem Dubaï it, miim na li nga xam ne moom moo dee lekk dem dus yooyu noonu. Rango kaawam la ci wax.
Ah, kooku moom amul lu may wax ci kaam, parce que moom ñëpp gis nañ ko Sénégal, amoon na fi problème, attaqué fii waa Jamra, finalement mu génnaat na waxuma leen, maa ngi jéggulu. Moom daal moom la rek la waa jëf sa bopp de. Rango amuma benn lu ma koy wax. Am na ay mbokk, am na papa, am na yaay, nañ waxtaan ak moom rek. Waaw, mais bu mënee ne moom defu ko it, te kenn mënu wane preuve bi ne defu ko it, ah, mi ngi noonu daal, lu waay jëf daal sa bopp.